Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba, waaye jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Di siyaar mbokki jullit yi, góor ñi ak jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi, rawatina fii ci réew mi, réewu Sénégal. Di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay te di leen soññ, di soññ sa bopp ci diine islam yi nga xamante ni coow li bari na ci réew mi, bari na ci àdduna bi, bari na ci dëkk bi. Waaye coow li lu mu bari bari moom, ñaari yàlla mënta am, ñetti yàlla mënta am, benn buur rek mooy am, muy borom bi subhaanahu wa taala. Ñun tamit benn gëm lan am, mu yàlla, mu boole nag sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba si sunu tedd bi nga xamante ni mooy suñu lépp, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu boole tamit muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabil Muridiin. Suñu buntu tamit di si suñu buntu Sëriñ Assane Fall mu Sëriñ Mbàkke Fall mu maam Cheikh Ibra, di suñu buntu Cheikh Ibra, di ko ñaanal Fall di ko ñaanal lool ak njabootu Sëriñ Mbàkke Fall gépp. Di leen lancer appel ni nanu dal, waaw, nanu dal te amul yar, ami teggin te amul taalibe. Xam ni jamono ñu toll nii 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 lu dul ak taalibe mooy fi dara. Ku am taalibe nag dina raw àdduna ak àllaaxira. Man Saliou, man maa leen ko wax en tant que Serigne Saliou Zikrullah. Lancer appel bi daal na ñëpp dal, waaw, na ñëpp teey te jël delloo, ñu delloowaat suñu bopp fa yàlla, tuubaatal, takkaat laxasaay, doon ay taalibe. Nga xam ne taalibe nag moo fi am solo. Kon daal li ma sañ wax saa bopp, sañ ko wax mbokk jullit ak mbokk taalibe yi, na ñëpp tënku si diine islam, tënku si jëfe ndigal, bàyyi tere, gëm Cheikh Ahmadou Bamba, waaye delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñépp àndoon maasowoon delloo si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, kon àdduna bi dina defaru saay ak baatin. Ma sàmba du xam, ma demba du, ma sàmba du weddi, ma demba du weddi. Ndax Cheikh Ibrahima Fall lépp lu musaana wax rek daa mel ni waxam jom doon wax lépp tey ñëw na. Waaw, wax jom doon wax daal yépp tey ñëw na. Kon maanaam nañ si bàyyi xel bu baax a baax si jëmm jooju muy Cheikh Ibrahima Fall, di kenn koo xamante ni yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ni ñaar yi moo mën a gën a eddale buur yàlla si kaw suuf, muy joxe aw ñam ak tuuma. Tuuma moo nu ji na loo deful, nit ñi di la coow, te ku nekk xamante ni jamono ji ñu toll nii moom Baay Faal yi moom am nañ coow ngir jullit yi ak ñu bëree bëri tey jii, yàlla ma yàlla baal, seen xel daa xaw a lëj met si ñàkk a julli ak ñàkk a woor ak maam Cheikh Ibra. Te loolu nekkul luy xel di xalaat, nekkul tamit luy waaye toog di expliquer. Loolu la ko suñu borom subhaanahu wa taala may Cheikh Ibra, Sëriñ Tuubaa noonu ko ko. Ma dégg nit ñi fi ñu war a bàyyi xel mooy jëmm ju toll Sëriñ Tuubaa, nitu yàlla ju toll Sëriñ Tuubaa, koo xamante ni jàmbari yàlla la, di représenté yàlla si kaw suuf, di représenté yonent bi si kaw suuf, ànd taalibe boo xam ne julli du woor, mu bàyyi ko noonu. Kon ni ko di Sëriñ Tuubaa maano si biir Cheikh Ibra, ñun tamit nan maano si biir Cheikh Ibra. Cheikh Ibra daal yëg-yëg la, yëg-yëg nag lu ñu yëg moom képp ku ko yëgal doo xam. Waaw, ne bàyyi xel bu baax si jëmm jooju di Cheikh Ibra, te war maa laat Cheikh Ibra te joxaat maam Cheikh Fall wàccuwaay. Di wax daal mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, nan tëntu si njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, amul taalibe, xam lu bari te noppi, yor lu bari te noppi, ba pare tamit di jëf lu rëy nga xam ne fu ñu jëfee rek ñoo xam ne nii taalibe Serigne Touba yi jëf nañ. Waaw, man daal maay laa sa appel yi sax si digal bàyyi tere yi, sax si jëfe ndigal bàyyi tere yi. Te lii di wax coronavirus jaamu yàlla la, ñun ay jaami yàlla la. Man ragal yàlla mi sàkk corona te fas yéene futteeku la di jaamu yàlla, te loolu am jox ko yàlla. Ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na koo xamante ni lu jur jox yàlla, la mu am jox yàlla, kooku maanaam moo di yàlla soriwul. Loolu nag moo di Baye Fall. Baye Fall nga xam ne moom téyewul dara, liggéey, waaw, ñaq ñuqiku daal koy joxe. Loolu moom Iblis am sa yoon muy joxe. Kon maanaam ñàkk tamit Iblis am sa yoon, ndax fi mu jógee daa sori si diggante dëtt ak deret, foofu la ñàkk jógee. Kon maanaam ñàkk Iblis am sa yoon, loolu la Baye Fall tànn. Baye Fall moom bu ko yëdee su ko yëdul, Baye Fall moom toujours borom laabal la, toujours borom teddal la. Neen bàyyi xel tamit Baye Fall léppam alxuraan la.
Baye Fall boo gis leen mokkal na alxuraan, su ko yëree su ko yërul, ndax loolu Cheikh Ibra Fall nga ko jaayanteel, te Cheikh Ibra Fall nga ko dimbalee si mbaaxu maam Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall léppam lu mu wax alxuraan la, jëmm ji alxuraan la, doxinu alxuraan la, waaye tamit wax ji alxuraan la. Kon nan bàyyi xel baax si jëmm jooju di maam Cheikh Ibra Fall, di ñaanal baax Serigne Cheikh Fall jëmm mu yàgg bi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ko ñaanal mboolem jullit yi, kilifa diine yi, kilifa aadi si réew yëpp, saa borom doole jàmm, ñaan daal balaa bi ñu wax corona bi di saa borom dàq ko mu dem fu sore sore si barke maam Cheikh Ibra Fall. Di ñaan daal si barke si Assane Fall, di lancé waat appel, di wax daal nan fasluwaat si ndigal yi, sax si ndigal te bàyyi tere yi, sax si jaamu Yàlla, te fontuwaat daare alxuraan yi, surtout ma daare alxuraan yi, surtout ma ak daara yi. Daara yi fi mu toll coow li bëri na, sàgg nañ leen, bàyyi nañ leen xel, te responsable yi école yi am si réew mi, loolu la daara yi war am si réew mi, nit ñi dañ si war a bàyyi xel. Maa responsable yi école yi am si réew mi, ba lu bëree bëri te professeur yi, monsieur yi, madame yi, li leen di fay salaire noonu la war a sëriñi daara yi ak ñi nga xamante ne ay jàngatal alxuraan la di leen fay, ngir maanaam alxuraan mooy jëkk tey ak mooy mujj. Tey bu ñëpp jëlee maase nu jàpp alxuraan teg ko sa kaw, léegi suñu réew mi neex, léegi nu doon réew moo xamante ni àdduna ñëpp ñu dawi si, ndax réew mi nga xamante ni jëmm ju mel ne Serigne Touba, réew mu nekk damaa jëlal ñeneen ak ñeneen, waaye Serigne Touba rek doy na misaal sëkk, jërul ñuy xëcc fa ne. Waaw, Serigne Touba doy na misaal sëkk si àdduna ak àllaaxira. Kon ndax lu waaye di wit sa Yàlla mate na lépp, yoonu murid Serigne Touba indi ko mate na ko, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon di sant bu baax, di ñaan ñëpp tawfeex tey, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi, Sëñ Cheikh Jëmm ak njabootu Serigne Touba yëpp, di ñaan laat suñu waajur yi tedd ya, noonu lay ñaanal mbooleem yëmbal yëpp daal, di laa si mboolem yi faratante si Baye Sall daal, di ñëw si ndor yi nga xamante ne moom lay defal maam Cheikh Ibrahima Fall fii si diwaanu Touba Yëmbal, di laa si appel daal, di ñaan sàkku, ñaan daal sàkku si lenn lu doon ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla mu si dara lu dul Cheikh Ibrahima. Di ñaan daal si barke maam Cheikh Ibrahima, Yàlla ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp wér, Yàlla ñëpp am tawfeex. Mboolem tout tànk yi moom fi nekk suñu ginnaaw at, mboolem soxna yi yëpp gis nañ leen, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen yéene si jàppale Baye Sall Zikrullah. Baye Sall Zikrullah daal en tant que nekk jëwriñu Zikrullah fii si Touba Yëmbal, si njiitu jëwriñ Baye Moustapha Diané ak mboolem ñu encadré daayira bi, daayira Mafatihul Jinaan. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax daal, Baye Sall daal mooy lancé ne ñëpp mu wutaat ay matuwaay, ñu ak set, jéem a laabaat lépp seen biir ak seen biti, jéem a teg seen siraatal mustaqim te jëfe dina bàyyi tere yi, surtout maa ñun murid yi. Kon ñu ñaan daal, yal na Yàlla defal jàmm, di wax daal marhaban, marhaban, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, jaajëf Fall.